Adresse mail sunupeopletv@gmail.com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Boo leen ma gisee ma def nii nag, tey nag sama vidéo maa ngi koy dijje Maam Xaar, nekk fii ci Somone, yor gaal di liggéey rek, liggéey rek ñor ko. Ku bëgg mu defal la balade, daal di lay yóbbu ci dex gi rek, nga daal di visiter picc yi nekk foofu. Maam Xaar, I love you so much. Tey nag dama génn fii rek, ah, ci saaku rek ak tengaade. Nee naa leen dellu leen cosaan. Bu ngeen bàyyee seen cosaan rek, jël li ngeen moomul rek, da ngeen koy daal di gis. Ndax nee naa la am na ñoo xam ne ñu ngi jóge dëkk ak dëkk rek di daal di ñëw rek di xool suñu cosaan. May daal di remercier béykat yeeg ñi nga xamante ne ci tool yi la ñuy yendu rek, naaj bi tàngaa tàng bay bëgg a dee rek, ñu di béy rek ngir dundee. Maa ngi leen di remercier bu baax, di xam nag ne li ñuy daj métti na trop, ndax dañuy nekk ci naaj bi di béy rek ngir dundee. Waaye loolu yëpp fierté la ak mbégte ak bànneex, ndax nee naa la boo nekkul Bawol Bawol wala nga nekk séeréer rek, nee naa la nekkoo dara. Ndax nee naa la ñooñ dañu am jom, am fut, am fit, am fula, am fayda rek, daal di mën li ñuy def te bëgg ko. Kon sama gars yi, nañu remercier béykat yi bu baax. Nee naa la ku wax béykat daal di ne saaku. Li ma sol nii nekk saaku, lii daal di nekk rek tengaade. Nee naa la man ci yii laay dox, yu baax baax yii. Man dama bëgg sama cosaan, te cosaan nag mooy li nga xamante ne mooy dundal dëkk, environnement. Gis nga boo gisee nii yëpp a ngi naat rek, daal di nice rek, ma daal di ànd ak moom rek, daal di def sama sañse nii. Kon sama gars yi, I love you so much.